Dikkati naa muut ba motu lan daan dégg. Tribune yéene kaay ne fay ba rab lii daal laa la mën a xamal ca la nga xam ni saa si tembe nag mooy yoot yenn ciy jëwrin yoo xam ni taqee nañu mbaa ñu lekk suñu xaalis ci fond force COVID 19 bi. Yéene kaay bi des média bi ne ma ab détournement la. Ñu ni leen jël leen ngeen sàmm sénégalais yi, sàmm leen ci mbas mi nga xam ni laal na àdduna wër nga këpp. Yéene kaay bi des média bi naan maan gars yi di ronk ci banque bi di def ci seeni poche, wala di ronk ci banque bi di def ci poche yi ñu leen saf. Tribune naan maan waaye saa si tembe day machine judiciaire bi ma nga naan gëg gëg gëg. Tribune ne ma déet déet, ma ne ko ay ca kon na baax ñu dem. Mu ne ma la ma la mën a xamal mooy am na ciy jëwrin yoo xam ne nee nañ leen nii saa si tembe nag dig ma nga waajal ubbi ay l'enquête ci ñoom. Ab unité spéciale ci boppam la daal di taxawal ngir leeral nag xaalisu fond force COVID 19 bi fu mu daal di jaar. Yéeni kaayub dee média bi ne ma am na ciy jëwrin yoo xam ni waajal nañ seen bopp fa yàllaahu. Ñoom saa si tembe remboursé leen gënal ngir bañ dem kaso. Ña nga waaj nag goqi lépp loo xam ni lekkoon nañu ko. Yéeni kaay bi ne ma waaye du leen tax a mucc de, ndax daaj ci boppam nee ñu duñu tàbbi géej fa yàllaahu ñoom kese. Bu ñuy dem faaw ñu yóbbaale ay jëwrin yoo xam ne daanaka santaane gi ci ñoom la bàyyeekoo woon. Tribune ne ma bankal sa baaraam limal ba muy fukk ay jëwrin nañu yoo xam ni saa si tembe nag division des investigations criminelles teg na ci ñoom gët. Yéene kaay bi mel ni ku naan maan yàlla nañ fa àgg de, ndax jëwrin yii pare nañu nag ngir goqi lépp loo xam ne lumpoon nañu ko. Tribune ne ma en tout cas moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé mi ngi waajal nag soppi waat ministre am yi. Source aane ma saa si tembe day ay yéen ci jëwrin ñoo bindoon ni tama ñu leen di tëggee boor bu ne, waaye nag réew mi dina yëngu de, te Cour des comptes nag moo koy yëngalaat. Gannaaw rapport fond force COVID 19 bi am na beneen rapport boo xam ne bind nañ ko ba noppi, saa si tembe imprimé ci des. Yéen kaay bi ne ma bu génnee lakk daay diggante 2018, 2019, 2020, ay entreprise publique, ay commune, ay service su nguur gi nañu yore woon seeni service. Ci loolee la Cour des comptes defu blanquette, waaye maar day taal yi lii day bés bu génnee loxo dar gémmiñ daa ngeen xam ne nag réew mi am na ñoo xam ne néeg nañu doom patub néew. Le témoin yéene kaay ne ma laataa loolu am na benn boo xam ni nee na fàng ba nuppi, muy marché 9 milliards bi nga xam ni moo laal entreprise bi nga xam ne ci réew mi nee ñu léegi moo fiy defar permis de conduire ak plaque d'immatriculation bi. Moom Gemalto nee ñu dafa ger ay autorités yi nekk fii ci réewum Sénégal ngir nag mën a jël bile marché. L'Enquête quotidien naan man saa si tembe day ñi taxaw suñu patronat defuñu lu dul neexal ña nekk bitim réew, ubbil leen buntu yi mun a yàmbalang. Waxtu woowu nag ñi nga xam ne ñi ngi ci réew mi day ñi ngi dund jaxannama. L'Enquête quotidien ne ma waxtu woowu ña ngay waajal présidentielle yi de ata ca des. Yéen kaay bi naan man candidat yi day ña ngay yëngoo fu ne diggante ay meeting, ay tournée politique. Campagne bi daal lancé nañ ko laata 2024. Khalifa Ababacar Sall nekk ci yoonam, Parti démocratique sénégalais nekk ci feemam, président Macky Sall di lambaatu, moom Pastef nag di dajale force am, Parti socialiste nekk ci lël xool seen ëllëgu Benno Bokk Yaakaar dina antoom déet. Idrissa Seck moom it di yër siis ba président naan kon doo ko fi xoole, Idi naan kon ma yër. Critique yéen kaay ne ma président Macky Sall njëkk yër di, ndax nag ba mu jaaxlee moo woo Idrissa Seck. Laaj ba samp mooy pacte politique la wala deal électoral? Bu dee ab deal électoral la woon baaxul, ndax nag président Macky Sall ba mu lonkoog Idi lan la ko jural? Saa si tembe day loo ci manti déggit président Macky Sall mooy def mooy dindi de, mooy xuloo mooy atte. Idrissa Seck moom waxtu woow toog ci ruqam, boolewul boppam ci langu politique gi. Saa si tembe patt la maye. L'Enquête quotidien ne waaye ma nga yër si su président. Le Quotidien ne en tout cas moom Sall ngaari lam tooro buur géde day ma nga jëm ci dëkkub Idi. Moom président Macky Sall war a nekk diggante ay inauguration wala it lancé ay travaux. Critique yéen kaay naan man war a fekk Thiès wujje goo xam ni ku ne ngay waajal sa bopp ngir wan président Macky Sall naan kon maa fi ne. Tribune yéen kaay naan man Sall ngaari lam tooro buur géde ba Côte d'Ivoire day def nañ ko seenub candidat. DSE ba nekk ca Côte d'Ivoire fas yéene tàmbali njaayum carte ba ne président Macky Sall mooy sunub candidat. Dame Faye, Dial Sène, Abdourahmane Thiam, Tidiane Ly ak waa Benno Bokk Yaakaar ya nekk ca Côte d'Ivoire fas yéene lalal basang président Macky Sall naan kon sunu candidat yow. Boobu Tribune yéene kaay naan man kër Malick Gakou dee ngay bëx-bëxi. El Hadji Malick Gueye daal dinay bàyyi Malick Gakou fa mu jëm gaaye ne ma ngay roñ-roñi jëm ca président Macky Sall. Mamadou Lamine Diallo ne en tout cas sénégalais yi nañu xam leen gouvernement gi saa si tembe xalaatul sax génne leen ci coono gi ngeen ne. Saa si tembe kay seen bébét lenn la mooy coup d'état électoral bi ñu waajal samp fi par force te kenn du ci mën lenn. Ci lii la ñu nekk subaak ngoon guddeeg bëccëg. Walf Quotidien ne ma ak këppatal ay adversaire kay ku ci mel ni Ousmane Sonko, plainte yaa ngi taw ci Ousmane Sonko ba mar day taali. Les fa yéene kaay ne ma waaye bàyyewu leen ak yàlla ma ngi leen koy jor wel. Ousmane Sonko naan Amadou Ba ma doon tëkku naa ko xamal ni xam naa la ragal nga te la nga naan force restera à la loi. Loolu bu amoon yaay njëkk tàbbi ca kaso ba, ndax war nga ñoo leeral say milliards Amadou fu mu jóge. Réew mi nag Ousmane Sonko ne ña warul wax rek ñooy wax, te président Macky Sall baye boo mu xam ne sénégalais yi ci boppam ñoo ko wan ginnaaw. Libération yéene kaay naan maan Ousmane Sonko yeey wax de, ndax imam Moustapha Diédhiou yóbbu nañ ko kaso, toppee ko nag moom imam appel à l'insurrection.
Di woote ay acte criminel, di woote loo xam ni it mën naa yëngal nguur. La jëm ci wàllu terrorisme dañ ko daal di écarté. Perquisitionné it kër Daouda Kaloga ca Kër Massar. Ay liberté provisoire ñu dàq leen. Ñenn ci waa Pastef di xaar retour de parquet, ñeneen ñi ñu war leen atte ëllëg. Tribune yéene kaay ne ma boobu Serigne Mahi Niass ma ngi leen di xamal ne nekk patriote nag mooy respecter say institution, nekk patriote mooy respecter sa population, nekk patriote mooy respecter kërug diine yi, rawatina nag kilifa diine yi. L'Observateur naan man boobu weer gannaaw accident bu Sikilo bi, bilan ba daal dina yegg ci 45 ci ñu faatu. Ka nga xam ni moom mujjoon nekk ci l'hôpital bu Kaffrine bi aljuma ji la faatu. Ay rescapé ci accident ba naan saa si tembe seen dund gi day faatu sax moo ko gënoon. Tribune naan man ci yëngu suuf ga nekk ca Turquie, ñaar ci doomu réewum Sénégal ñoo ca ami gaañu gaañu. Professeur Kassé, cancérologue, ci Laas yéene kaay ne tuxum cigarette bi day mi ngi jeexal askanu réewum Sénégal, ndax nag benn cigarette boo tux wàññi na 14 simili ci loo waroon dund. Professeur Kassé it ci Walf Quotidien ne cigarette it day wàññi doole góor. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Ñoo toog, mais loolu tamit problème la. Bu ñu bëggee ñu leen di dimbali, ñoom it nañuy jaarale mbir yi yoon. Bu ñu la joxee projet loo xam ne say nawle nga ko bokkal, ñu mënoon leen ko jox, ñu bàyyi ko jox leen ko, nga war a liggéeyal sa askan, mais nga seet.
Surtout boo xëccoo bañ jox la ko.
Vraiment.
Voilà, Simon, leneen mën nañ waxtaanee leneen sa Thiès. Xam nga ne ndajam conseil décentralisé bi ñu ngi ko fay xaarandi. Loolee su ma juumul ëllëg lay doon. Président Macky Sall tey jii, waaye nag ay ndaw démb dañu génne di wax ni bu ñëwee ñu ngi xaar ci moom ci discours am mu wax ci nu ñuy relancer waat chemin de fer bi. Benn yenn ci ay entreprise yu ñu tëj sa Thiès ba noppi it bëgg nañu ubbi ko ndax ndaw ñi am tam xëy.
Ndaw ñooñ, Mambay, wax nañ dëgg, wax nañ dëgg, parce que ci occasion yi la ñuy mën a profité peut-être pour wax ñu mën leen a dégg. Mais man damay jàpp ne ab pàttali la ci njiitu réew mi, parce que bu ñu fàttalikoo 2014 demoon na foofu jiite pa conseil des ministres décentralisé comme bi mu fay def suba. Donc conseil des ministres boobu aussi également, conclusion yan ca jàppoon ñu ngi fii ba léegi. C'est vrai que am na yoo xam ne commencé na jóg, école d'aviation bi ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp xëy na réalisation yi commencé na. Leneen loo xam ne peut-être ñu ngi koy séentu xëy na dina ñëw, mais lii yëpp ci ab pàttali la goo xam ne dañ lay ne Thiès sonn na. Thiès luñ ko xamee woon chemin de fer, chemin de fer bi tey jii dee na. Dee na ci boo duggee biir chemin de fer ak nañu ko xamoon ay jamono, da ngay dugg ca buntu ba machine yi commencé laa tànkal. Mais tey jii boo demee biir chemin de fer comme cimetière.
Thiès kay sonn daa dee.
Dafa dee, dafa dee. Loolu rek, chemin de fer boobu doon dundal Thiès, nekkoon mandarga Thiès, boobu dafa dee tey jii. Jéem nañ ci lu ne, wax nañ ci comme Sonacos, redressement, restructuration, 20 milliards fii, ay locomotive indi nañ fi sax ay sud-africain pour ñu ñëw peut-être dimbali ñu ci ay locomotive. Tudd nañ fi waa Canada, tudd nañ fi waa Belgique ñoo xam ne ñëw nañu visite de prospection pour xool ñoom également lan lañ ci mën, parce que yëf yi intéressé na leen, mais ba léegi xamuñu. Donc mi ngi noonu. Thiès lan lañ ko xamee woon? NSTS. NSTS demoon ba tëj complètement. Am na le même entrepreneur mi ngi jéemaat góorgóorlu, mais loolu tamit lu ko nguur gi digoon la ca conseil des ministres bu 2014. D'ailleurs ci jamonoy coupe du monde bi ak coupe d'Afrique bi, surtout coupe du monde bi mujjee, ñu ngi doon defar ay maillot pour mën cee génn. Ça veut dire que am na benn relance bu timide, mais demewul noonu. Thiès daal ci gàttal dafa dee ci côté industrie ak ci côté yooyu. Donc conseil des ministres bi peut-être xëy na ab jéego lay doon pour mën a sampaat, mais est-ce que tamit du doon naxe mbaay, parce que ñu ngi toll ci contexte électoral? On verra bien.
Voilà, mais man fa laa bëggoon embrayer sax, parce que élément bi jàll. Gars yi, xam nga lan nañu war a bàyyi. Macky Sall day dem fenn, ñu commencé ku nekk di yëngu, structure yi di yëngu, di dóor, di gëmloo nit ñi ne woy dañuy liggéey. Thiès ñaata petites et moyennes entreprises ñoom ñoo fa nekk? Xamuñu ne sax ne ADPME bi existé na. Yéen ngeen toog ba à la veille bi nga xam ne président dafa war a ñëw, ngeen ut seeni nit, maquillé leen, dajale leen, ne leen woy dañuy former nit ñi, dañ leen di dimbali pour parce que ay entreprise ngeen. Waaw, ñaata entreprise yu ndaw ndawaan yu digg doom yoo xam ne ñi ngi fa tey laati gaaf nañ ba faat, parce que gisuñu, yëguñu sax existence su ADPME. Ngeen toog ba Macky Sall ñëw ci ngeen di jekk-jekkal ay tali, yenn structures yi Fu nekk ku nekk di wane boppam.
commencé di wane boppam.
Yenn xeetu dóor yooyu nga ñu war a arrêté. Gis nga fii dee leen wax Macky Sall dëgg.
Bu yëf yi doxut, nee leen ko doxul parce que lii moo fi manqué, lee moo fi manqué. Mais parce que day ñëw rek ku nekk gars yi dajale say kaake ak say ñetti nit, dajale leen ci salle climatisée, ne leen woote leen, ne leen wéy wan leen président ne ñun dañuy liggéey. Tous à demain liggéeylu ko fële ca Thiès. Nañ dem defi reportage foofu noonu ñu xool.
Yàlla bëri na sutura. Ñu des di fàttaliku génne kàdduna Cheikh Anta Diop mi ñu duppee daara ju kawe ji 37 at démb. Borom xam-xam la, nekkoon kàngam ci arène politique bi. Université Cheikh Anta Diop muy étudiant yi sa département bi histoire jëmmal nañu li nga xam ne moo di bëccëg bi, bés bi ñu ko doon fàttaliku ak génn àddunaam. Seen bëgg-bëgg moo di programme bu yees bu ñuy tëgg ñu dugal ci njàngaleem Cheikh Anta Diop. Ñu ànd Cheikh Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Bu fekkente ni lu ëpp ci étudiants yi xamuñu ci Cheikh Anta lu mooy ki créé carbone 14, ñile nekk ci département histoire bu université bu Dakar xam ci moom lu bari.
Gëstukat bu mag a mag la woon bu nga xamante ni apporté na lu bëree bëri si Afrique. Afrique mën a booloo di xàccandoo di dóorandoo pour que ñu mën a jëm si développement. Am na lu bëri lu ñu xam ci wàllum histoire, ci wàllum culture Afrique. Cheikh Anta Diop moo ko permettre ñu xam ko à travers lu mu bind, à travers ay wax yu mu fi bàyyi.
Mu dib historien, anthropologue, homme politique, waaye teewul ay liggéeyam ñu bëri ci élèves yi niki noonu ci étudiants yi xamuñu ko, ñi leen di ko ñaawlu.
Dañaa war a woon kan mooy Cheikh Anta Diop, si lan la liggéey, si lu mu liggéey, lan la ne jeunesse bi jël leen lii nii ngeen exploité ko.
Jot na nag ñu gën ko jëmmal, gën ko valoriser. Découverte ak recherche yu mu def loolu noonu mën na motiver jeunes yi, mën na leen inspirer à ce que yeneen Cheikh Anta Diop mën a judduwaat.
Étudiants yi lee di sàkku ñu dugal xam-xamam waaye sax ay liggéeyam ci njàng meeg njàngale mi.
Il faut que ñu jàngalee ko xale yi. Doo xaar ba nga ñëw université wala lycée nga nekk terminal ñu lay soog a wax kan mooy Cheikh Anta Diop.
War nañ ko mën a rectifier pour changer programme bi, dugal ci jàngaleem Cheikh Anta Diop.
Ñi la kon di sàkku ci jëwriñ ji gàlloo njàng mu diggu doomu bi ak bu kawe bi ñu taxaw ci lu ni mel.
Wàllum jàng mi la ñuy desandi. Cantine scolaire noonu la ñu ko tuddee, nee ñu dañu koy yaatal ci yeneen douane yeex gox yeex goxaan yi. Bii la yoon du yem ci l'école yi rek, ndax na mën nañu ko dugal ci daara yi, maanaam école coranique yi. Recensement bi daanaka door na buñ sukkandikoo ci waa ministère bi ñu dénk wàllum jàng mi. Tidiane Diallo moo teewoon ndaje ma ñu sa woote woon.
Cantine scolaire yi dañu koy élargir fépp ci réew mi ngir ñu mun a maintenir xale yi ci école yi. Lii la daal moo nekk bëgg-bëgg kilifa yi.
Ku ñu ànd di waxtaan, ñuy gunge nguur gi ci li mu bëgg def ne xale yi fa ñu nekk di jàng ñu mun leen fay mun a.
Sa dem ak géej gi xam naa ne moom.
Laaj ma waa Ndeppe xóota ba. Ñu waxtaane wàccaayu CAN U20. Sénégal dafa dóor Zambie sa Thiès.
Waaw, loolu nag ni kii démb la woon gannaaw jongante xaritoo gi doxoon ci diggante Sénégal mooy nag équipe nationale U20 bi nga xam ne nag waxtu wi day waajal lu soxal nag Coupe d'Afrique des Nations. Ñu fas yéene ko amal kon le 19 février ba le 11 mars foofu ca Égypte. Sénégal nag démb kon dafa daan 1-0 ñii di waa Zambie ci stade Lat Dior ba Thiès. En tout cas lu ci mënti am daal, kii di Malick Daf mi leen tàggat ak capitaine bi rafetlu nañ taxawaay, waaye nag am na ci yenn yoo xam ne dinañ ko jubbanti nag balaa ñoo dugg ci boobule compétition. Ñu teewlu kon Malick Daf ak capitaine bi di Samba Diallo ci micro bu Fédération sénégalaise bu football.
Waroon am na mooy on a bien joué, on a gagné, mais aussi il y a des choses encore à corriger, à rectifier. Comme on a des matchs amicaux devant nous, c'est plus important. Après, ndànk-ndànk, on va rectifier le tir et petit à petit, Inch'Allah, on montera en puissance pour faire face à la compétition, Inch'Allah. Bon, le 11, am nañu match amicaux contre Tunisie foofu, le 14 am nañu match amicaux contre Tunisie, deuxième match amicaux contre Tunisie. Après bu ñu paree ci loolu, le 15 ci kàttanu Yàlla, war nañu jël fan dem directement Égypte Caire pour jàkkaarloo gars yi waajal combat yi, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Bon, ci cadre tamit préparation bi, bon, coach bi toujours mu ngi nekk ak ñun di def lépp li war, waaw, si booy yi. Ba tey jii nii moom culture gagné rek lay def ci booy yi. Képp ku nekk ak moom xam nga bu baax kan mooy coach Malick Daf. Bon, buggul ñàkk, dafa nekk koo xam ne buggul ñàkk, waaw. Te loolu nag la nekk di def si booy ba ñun ñi nga xamante ne ni def nañ ak moom plus de 5 ans, xam nañ moom buggul ñàkk. Defet match boo ko joué sax nga nul sax, moom buggul loolu, waaw. Moo tax nag def na lépp li nga xamante ne nii pour tey jii nii bu ñu demee fële, incha Allah, ci Égypte, ñu def lépp li nga xamante ne ni, waaw, moo ci war pour ñu indi ko bi fii Sénégal.
Mu nekkoon kon Malick Daf muy tàggat gaynde Sénégal U20 yi nga xam ne dañuy nag nekk ci wàccaayu Coupe d'Afrique bi ak Samba Diallo. Kon jàppal ne sax gannaaw démb Sénégal nag amee ndam ci kaw Zambie, ci lañ nag wutali foofu ca Tunisie bi nga xam ne gaynde Sénégal yi foofu nag la ñu fas yéene eggali seen préparation.
Fas yéene fa amal ñaari jongante xarito seen diggante kon ak Tunisie lay doon, bu ci njëkk nag le 11 le février ak le 14 février, balaa ñoo wutali kon foofu ci Égypte mi nga xam ne moo fas yéene dalal compétition bi le 19 ba le 11 mars. Kon jàppal ni Sénégal moom nag ci poule A bi la nekk, fas yéene ci ànd ak Égypte mi dalal boobu les compétition, ni ko noonu Mozambique ak ñi di waa Nigéria.
Sa Thiès, benn dëkk ñaari gaar, jëruñu dénk wàllum tàggat yaram Yankhoba Diattara nee na nag ay liggéey dañ ko faamal si yenn si ay infrastructure.
Waaw, lépp rek soxal nag ngir lu waajal conseil des ministres décentralisé bi. Tax na kon kii di ministre des sports Yankhoba Diattara amaloon ab tukkib nemmeeku ca diwaanu Thiès ba ca Tivaouane ngir nag xool yenn ci ak ay infrastructure sportive yoo xam ne war nañ ko nag defaraat foofu ca diwaan wa. Mu jàpp ne daal am na nag projet yu bëri yoo xam ne dinañ ko fa taxawal. Ci leeral ñu fekk fa Pierre Claver Pouy ak Mbaytal Xuma.
Ci bile tukki nemmeeku bërëb bu tàggat yaram yi nekk ci département bu Thiès ak Tivaouane, jëwriñ gi dénk wàllu tàggat yaram di Yankhoba Diattara xam ne ne Tivaouane daañu fa tabax ab stade départemental.
Tivaouane xam nañ ne amul stade départemental. Bi ñu demee maire bi, le maire de la commune, wan nañu délibération bu mu def bu 10 hectare ak 5 moo xam ne dañ moom la wax ni suñu bëggee stade départemental mën nañ ko fa def. Terrain bu mel noonu du rek stade départemental, day nekk complexe sportif boo xam ni yeneen sport yi nga xam ni ay sport de combat la ak yooyu yëpp, muy arts martiaux yi, athlétisme ak yëpp, day am piste aussi ñu def ko.
Ci lu soxal dëkk bi di Thiès, jëwriñ gi ñu dénk wàllu tàggat yaram xam le ne daal bëgg nañ def ci wàllu tàggat yaram lépp li nga xamante ne am na ci dëkk yu mag yi nekk ci àdduna bi.
CNEPS également nekk na projet bu am solo bu gouvernement du Sénégal bëgg a defaraat, ndax CNEPS ni ngeen ko xamee moo nekkoon mën naa ni suñu Clairefontaine, donc boo xam ni ñëpp lañ doon regroupé, moo tax am nañ fa projet bu 4 milliards. Donc loolu yëpp nag muy projet yoo xam ne entreprendre nañ ko à Thiès.
Ñu jëm ci stade Maniang Soumaré, jëriñ ji xamle ne dañ fa tabaxaat yeneen ñetti tribune, defaraat lamp yi, waaye tamit daal defaraat li nga xamante ne moo di grille de protection bi ak clôture bi. Ci champ de course nag, ministre bi xamle ne nguur gi bëgg na faa def benn complexe sportif bu mag. Yankhoba Diattara ba tey xamle ne ci bépp région bu nekk ci biir Sénégal dinañ fa tabax ab palais des sports.
Ñu desandi ba tey ak ministre des sports Yankhoba Diattara mi xam ne nag ci lu yàggul dara dinañ nag gën a yeesalaat lii di stade Lat Dior bu Thiès, ndaxte mbébétu Sénégal daal mooy nag dalloo CAN 2027, te bëgg na nag kon stade Lat Dior bu Thiès bokk ci ñuy dalal kon boobule compétition. Ñu teewlu ay kàddoom kii di Yankhoba Diattara.
Bi bàyyi na ko xel ndax Lat Dior dafa ne stade boo xam ne mën naa ne mooy njiglaayu Sénégal. Fii la Sénégal qualifié dem Coupe d'Afrique remporté ko. Fii la Sénégal presque qualifié ci Coupe du monde, ndax benn dernier match rek lañ defee Dakar. Kon mën naa ni dama doon tooñ l'ancien ministre naan ko Thiès daf leen a jik, il faut ngeen récompenser ñu. Macha Allah, tey loolu la ñuy continuer, mooy di jàppale Lat Dior pour que gën ko defaraat. Donc Lat Dior prévoir nañ ko dans l'urgence d'ailleurs avec le président de la fédération. Mur bi déjà dinañ ko defaraat, fermé ko. Yéene bi ñu am pour que Sénégal organiser la Coupe d'Afrique en 2027, que Thiès mën a abrir benn poule. Mais loolu nag day demander à ce que stade bi mu nekk aux normes. Nekkoon na aux normes, dafa am rek quelques manquements yu des, mais aussi ñu yokk la capacité. Moo tax ñu bëgg a def ko benn tribune circulaire fermée, yokk capacité bi dem entre 25 000 et 30 000 places. Donc loolu aussi dinañ defaraat piste d'athlétisme bi. Donc éclairage bi, je pense que tout le reste là c'est fonctionnel. Donc yooyu moo ci des. C'est pour dire simplement d'une manière globale, comme ni ma ko waxee sànq, Thiès dina retrouver place am ci dispositif des infrastructures sportives donc de aux normes et de qualité yi nga xam ne moom la Thiès masa am, moom la Sénégal masa am.
Bu dee kàddu tukkee ci Yankhoba Diattara, jëruñ ñu dénk wàllum tàggat yaram. Demi-finale mondial des clubs champions la lañ si mën a jàpp.
Waaw, tey jii nag ci ngoon kon nag le club bu Al Ahli bu Égypte fas yéene laale ak ñii di waa Real bu Madrid, 19h la foofu ca Rabat ca Maroc. Di fàttali nag ni kon club bu Al Ahli tey jii moo nekk nag leader ci championnat bu Égypte, am lu tollook 11 ndam, ñeenti match ni rek la amagum, kon gën naa ñàkk depuis le 27 août 2022. Fas yéene nag dalal Real bu Madrid mi nga xam ne tey buñ koy xool bokk na ci club yi nga xam ne ñoom ñoo nag détenir kon record ci biir compétition. Ñeenti trophée lañ ci jot am ci atum 2014 la woon, 2016, 2017 ak 2018. Real Madrid nag kon seen demi-finale ku ngoon gile, kii di Karim Benzema ak Thibaut Courtois duñ ci bokk, ndaxte ñoom bokkuñ ci déplacement bi ak ay blessure moo ko waral. Kon xam nañ sax équipe bi nga xam ne moom qualifié na ba noppi ci final gi di xaarandi kon ci diggante Real ak Al Ahli. Démb nag Al Hilal Moom moo daan Flamengo 3-2. Kon club saoudien boobule moom nag mooy xaarandi kon tey 19h ci diggante Real ak Al Ahli. Ku ci gañ rek fas yéene laal ak moom ci final gi ñu fas yéene ko am kon niki samedi foofu ci diwaanu Maroc. Mambay li mu fi gënoon fës sa soxal xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf Birame Dem Cité Dougar.